A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku jullit ñi, maa ngi leen di nuyu yéen ñi suivre seen chaîne bii di Jalal TV, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen tamit. Comme que ñi dañ may faral di demander na naay traduire secret yi may dugal ci français, moo tax léegi ma obligé wu di ko def ñaar, benn bi nekk ci français, benn bi nekk ci kalaama wolof, incha allahu taala. Waaw, bii nag day yëngu ci wàllum faiblesse sexuelle, mooy wàllum tële, incha allahu taala. Bu ngeen ko jëfandikoo, Yàlla mën na see def barke mu tàggoog yéen, incha allahu taala. Te tamit loo xam ne ni yàgg nañ kaa defal nit mu siy gis ay résultat. Moom noo koy utiliser? Da ngay bind laa hawla wala quwwata illa billah 313 fois. Soo paree nga ut ay doomu gang. Dama xamul nag nuñ koy waxee si wàllum wolof, waaye gang bu ngeen ko wonee daal jaaykatu tradipraticien, mooy ñiy jaay garab yi, ñoom danañ ko am, incha allah. Léegi nga jël laa hawla wala quwwata bi nga bindoon si ay kayit yu weex, nga jàpp ko si ndox ba am ndox, génne kayit yi. Léegi nag kayit yi, léegi nag ndox moom ngay jël doomu gang yi baxal ko si. Baxal bi nag day diire waxtu ak genn wàll. Su ngeen paree ngeen jël ko di si sangu, waaye tamit di si naan ba mat 13 guddi. Guddi gu nekk ngeen naan si, sangu si, incha allahu taala. Am na solo lool te am doole la si wàllum néew kàttan. Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di ñaan ñi nga xam ne abonné guñ suñu chaîne bi ñu abonné, waaye tamit di ñaan ngeen di partager vidéo yi, waaye tamit bu nekkee da ngeen am soxla bu ngeen ñu bëgg a wax wala lu ngeen bëgg a laaj, man ngeen ñoo woo suñ numéro yooyu di affiché, moo nekk tamit si WhatsApp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.